Kon lépp luy tax sa dëkkandoo ne ak nuuru jëm siditub jëm jóg, dara jëru ko ci ab jullit. Waaye nee na ko it del bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp. Su boobaa da nga dugg ci daayira bu ñuy wax daayira muslimin. Wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Muy yent yëf. Waaye ba ko juróomeel mooy dee leen wàññi ree ji. Ree mooy mbég rek, mbég mu ëpp. Mbég mu ëpp nag la koy waral mën naa doon lu xaraam. Ndax bokk yi néew na fi ñuy waxtaanee aljanna ak aw neexitam ak nees di def ba dem ca, nit ki am xelam dal ci ne moom kon yoon yi mu jaar moom la bam ree ca, néew na. Waaye dañuy wax loo xam ne du am bopp, amul cat, ñëpp di tax tax yi. Am na ñoo xam ne sax mooy seen liggéey, reeloo nit ñi la ñuy wax ne moom la doon liggéeyee. Léeg-léeg ñu faatu ñu ne ak man noonu reeloo nit ñi, fu mu nekk kenn du ñépp, loolu musiba la. Yonent bi moo ne woon dee leen reelu néew, néewal leen seeni ree, ndax ree ju bari day rayab xol. Wala tukthiri daxika fa inna kasrata daxiki tumitu alqalb. Alquran lay leeral, fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Am na fi muy waxe ne su ngeen xamoon li ma xam, moom yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen reelu néew di jooy fu ngeen toll, te bàyyi caaxaan yi ngeen nekk ak lu ne nga wàlli ko wàlli foo xam ne fii buñ la gisul duñ la laajte, nga fexe ba dem dangaa wàlli, waaye mënoon nga faa ñàkk ba di fa jële bakkaar. Ndax kat jaamu Yàlla ba ca gën a am solo muy bu njëkk ba mooy def ndigalul suñu borom, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko ñaareel, su amee ñaareel, mooy bàyyi lu Yàlla tere ak fu mu ne bu fa kenn jëm, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee jëfe ndigal mooy topp ci yiñ ne nañ ko def, bàyyi yu xaraam mooy lu xaraam ak fu ñu koy defee fu nekk. Ku tënku ci jaamu Yàlla fa mu joxañ, fexe ba du ñu ko gis wala ñu du ko dégg fu ñuy defee lu xaraam, sekkantuma muy bokk ci ña koy woote. Foofu kat ku fa nekk mën naa dugg ci ñi suñu borom di wax di boole ci almuttaquun, mooy fi muy wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo.